أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yàlla na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaalu wa azza kamaaluhu, boroom màgg gi, nim nu mayee ñu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yàlla na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Ñuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars al amalu lid diin masuuliya lil jamii, liggéeyal diine ñëpp la war, responsabilité la ci ñëpp. Ñu toll nag yéen ci dars bi mooy fadlu sadaqa, ngëneelu sarax. Tey ñuy jël as sadaqatu taqiya min an naar, sarax day musal nit ci safara. Mbokk jullit yi, ñun ñëpp sunu dund, kenn ku nekk ci ñun, julli yeeg, woor yeeg, aj màkka yeeg, lépp lu ñuy def, lañ ci namm mooy Yàlla musal ñu ci safara, Yàlla rëccal ñu ci safara, dugal ñu aljanna. Fa man zuhziha anin naar wa udxila aljanna faqad faaza. Borom bi tabaraka wa taala nee na képp koo xam ne ëllëg yowmal qiyaam musal nañ la ci safara, dugal la aljanna, borom bi nee na yow texe nga. Te sarax dafa bokk ci élément, bokk ci ngànnaay, bokk ci jumtukaay yi nga xam ne day tax nit du dugg safara. Ci xadiisu Adi ibnu Xaatim radiyallahu anhu, yonent bi alayhi salaatu wasalaam, moom Adi mu ne dégg naa, sami'tu nabiya sallallahu alayhi wa sallam yaqul ittaqu naar walaw bi siqi tamra. Allahu akbar. Adi nee na maa dégg yonent bi alayhi salaatu wasalaam naan moytu leen safara, wattandiku leen safara, walaw bi siqi tamr, doonte tàndarma benn ngeen am, ngeen xar ko ci digg bi, jëfandikoo genn wàll, joxe genn wàll gi muy sarax, ndax Yàlla musal leen ci safara. Allahu akbar. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne amul kenn ci yéen lu dul Yàlla dana ko taxawloo wax ak moom. Sa yukallimuhu rabbuhu laysa baynahu wa bayna turjamaan. Du am interprète. Keroog bu la Yàlla taxawalee nga taxaw, Yàlla tabaraka wa taala di wax ak yow, du am interprète. Wala yonent bi ne kenn ku nekk ci yéen na xool la muy jiital, kenn ku nekk ci yéen na xool la muy def, kenn ku nekk ci yéen na jéem doonte ne ab xaritu tàndarma la, ndax loolu musal ko ci safara. Fattaqu naar walaw bi siqi tamra, fa man lam yajid fa bi kalimatu tayyib. Soo amul loo joxe, yonent bi nee na nga wax wax ju rafet, nga wax wax ju baax. Xoola yonent bi alayhi salaatu wasalaam di moytandikuloo nit ñi ci safara, même daggitu tàndarma bi nga am nga joxe. Waa ji ne awma lu ma joxe, mu ne ko nga wax wax ju rafet, ndax rek Yàlla musal la ci safara. Mbokk yi ci Yàlla tabaraka wa taala, kon sarax dafay musal nit ci yu bare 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 bare, comme niñ ko jàngee fan yi. Tey bokk na ci li ñu jàng, li sarax di musal nit mooy safara. Kon bu yonent bi ne walaw bi siqi tamra, donte ne benn xaaju tàndarma la, kon loolu jeexal na wax ji. Kenn ci ñun ku mu mën a doon, kon am nga loo mën a joxe xaaju tàndarma. Xoola ki ne yonent bi waaw boo amul xaaju tàndarma nag, mu ne ko wax ju rafet. Olof yi dañuy wax ne wax ju neex sax sara. Yonent bi ne alkalimatu tayyib sadaqa, wax ju rafet, wax ju neex, wax ju dal. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na wax jooju sax sarax la. Mbokk yi, mu ne wa fi haazal hadis, hadis bi dalilun tegtal la ala kalaamillahi azza wa jal wa annahu subhanahu sa yatakallam bi kalaamin masu mafhum. Hadis ñaareelu hadis bi biñ doon wax ne ëllëg kenn ku nekk ci yéen Yàlla dina ko taxawloo laaj ko wax ak moom, loolu la muy tekki mooy Yàlla day wax. Waaye keroog bu Yàlla taxawalee jaam bi di wax ak moom, amul interprète, amul avocat.
Pour ngay wax Yàlla am kuy jottali Yàlla, déedéet. Allahu akbar. Beneen bi mooy dalilul ala anna sadaqa walaw qallat tunji min an naar. Sarax lu mu néew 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 day musal nit ci safara, walaw bi shiqqi tamr. Allahu akbar. Moo tax nit warul xeeb li ngay génne ci sa alal di ko dugal ci yoonu Yàlla, bul ko xeeb. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne walaw bi siqi tamra. Ñu ne ko waaw, ku amul lool nag? Mu ne wax ju neex, wax ju rafet. Am nga wax ju rafet. Allahu akbar. Mu ne fa in lam yajid, mu ne fa bi kalimatu tayyib. Amoo loo joxe, mu ne wax ju rafet. Wallahi, allahu akbar. Al kalimatu tayyib ëmb na jàng alquran, ëmb na def ay azkar, astaghfirullah, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa allah, allahu akbar. Ëmb na wax ju baax, ëmb na bàyyi wax wax ju bon, ëmb na jàngale, ëmb na def jaamu Yàlla boo xam ne daf lay jegeloo Yàlla ci wax. Kon ndeke lu baax lu doomu aadama di def lu koy musal ci safara bëri na trop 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 ci àddina, bëri na trop trop ci jëfi jullit. Waaye lan moo tax ñun duñ ko bëril? Lan moo tax kon ñun duñ ko def? Parce que ñàkk a xam. Saa yoo mënta joxe sa alal, mën ngaa wax wax ju baax, jàngal alquran, tuddal Yàlla tabaraka wa taala, bàkkal Yàlla, kañal Yàlla. Allahu akbar. Defal lu baax ci say cër, defal lu baax ci jaamu Yàlla. Amoo loolu yëpp, bàyyil def lu bon, jàngaleel, defal bépp jëf boo xam ne daf lay jegeloo Yàlla tabaraka wa taala. Kon amoo rëccukaay, amul rawukaay. Moyen boo def rek sunu borom subhaanahu wa taala mi ngi fa. Looloo tax mbokk julli di kon nu leen di woo ba tey rek ci liggéey Yàlla bi, ci sance Yàlla bi, ci toolu sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di leen ñaanal Yàlla tabaraka wa taala, Yàlla yokk seen kattan, Yàlla yokk seen maqaama ak seen martaba, Yàlla barkeel seen am-am, barkeel seen alalu njaboot. Yàlla subhaanahu wa taala kattanal leen ba lépp lu ngeen yéene liggéeyal lislaam, Yàlla yombalal leen ko. Képp ki nga xam ne dugal nga sa alal ci liggéey bi, noo ngi lay ñaanal Yàlla tabaraka wa taala tawfiix, di la wax barakallahu laka fi ma anfaqta wa fi ma amsakta wa jazakumullahu xayran fi amaanillah.